Ci mel ni artistes yu bari génn nañ di ci wax, mais surtout tamit tey dañ daan gis ne Adamo moom su daan génn rek lu négatif la daan génn di ko wax, mais non du la jaxasee moom du la def dara. Judd ci taalibe Cheikh bi, yaru ci taalibe Cheikh.
Waaw, man sama papa kii la, taalibe Cheikh la, mais sama yaay taalibe borom daaru la.
Macha Allah.
Waa dëgg la kay, man dama maa ngi soogay jur boobu noonu laa commencé di doogay dem buur.
Léegi yow daal nga judd rek jël yoon taalibe Cheikh bi.
Waaw.
Waa nekkul hasard, parce que tey jii nit yàgg na fi dem burdu, ñun ñi ba ñuy xale ba tey dañuy dem burdu. Aïssa, ñu ñëwaat ci yow tuuti. Aïssa, gis nañ ne léegi nee nga attan nga bës bi, amul problème. Nan
Di sant sama yaay, di ko gërëm ndax aw ma fayam, maa ngi koy sant di ko gërëm.
Macha Allah.
Teg ci nag sama papa, di ko sant di ko gërëm, ñoom ñaar ñëpp aw ma seen fay ma.
Macha Allah. Macha Allah. Asalaamaaleykum, nuyu nañ leen fii ci Buzz Actu 221. Tey nag ñu ñëw seet si ki nga xam ne moom mooy borom burdu niveau. Kenn dootu ko laajte, rawatina nag ci jamono ji nga xam ne moom la ñuy waaj lii di gàmmu Tiwaawan, rawatina nag ñu nekk instant yi nii ci burdu bi. Waa Aïcha, nuyu nañ la. Aïcha, nuyu nañ la.
Salaam.
Borom burdu niveau, waa.
Salaam. Sama mbokk Sénégal, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, maa ngi leen di sant di leen gërëm, kontaan naa torop, gis naa lépp.
Ah, Aïcha daal daa mel ni noonu la nuyoo bee. Kon nag dañuy jublu suñu góor tamit di nuyu ki nga xam ne tamit aussi moom mooy ménager am. Ménager, nuyu nañ la.
Maa ngi leen di fay. Di leen dalal bu baax a baax.
Macha Allah. Ah, léegi kon est-ce que duñ jublu tamit yow tamit soxna si nga nuyoo?
Maa ngi nuyu ñëpp. Di fay.
Aïcha, test bi gara.
Di nuyu waa Sénégal yëpp. Aïssa yema bi lay sa ménage di la door, dégg
Da lay door de. Aïcha daa mel ni bës bi la attanatul de.
Nga moo ma jaaxal, attanu ko.
Attanu ko.
Aca eggali.
Ah, léegi nuyu waa, léegi nuyoo rek, bàyyi ko mu nuyoo.
Maa ngi nuyu waa Sénégal yëpp. Dañ ma baax Aïssa dafa lakkale.
Daa lakkale de.
Di jéggalu ñëpp.
Xam nañ ne no stress la.
Moo ma jaaxal. Man ak moom beneen frontière parce que jàmm ji moo bëri tamit moo tax xam loolu moo waral sax lii yëpp.
Macha Allah, macha Allah, macha Allah. Macha Allah.
Macha Allah.
Ñu ñëw ci magam, nuyu nañ la. Ah, nuyu nañ la.
Ñu delloo ziar bu baax, di leen sant, di leen gërëm, mbokk ay say mbokk taalibe seex yi.
Macha Allah. Waaw, ginnaaw bi nga xam ne ñoom nuyoo nañ ba pare, dañuy ñëw rek directement ci question bi. Aïcha, yow soit da nga daan dem burdu, wala yow na nga jékki-jékkee rek inspiré wu naan ay burdu niveau, loolu fan la jaar?
Ah, man dama doon dem burdu, ma jékki saay ci yoon bi ànd ak sama mag ak ay xaritam, mu jékki saay vidéo moom may wax rek, xalaatuma woon sax lii yëpp dina am. Mooy vidéo ñu jékki saay dugal ko kii statut ñi di sen sen sen.
Set set.
Daan sen léegi ci la ko daal di dugalee TikTok.
Après ñu dugal ko TikTok. Ñu gis Ñu challenge léegi ba yow ba nga jékki-jékkee rek gis challenge yi, nit ñi commencé di ko challenge, ku ci mel ni tamit aussi dañuy insister ci Sidi Diop, gis nañ affaire bi nu moom tamit ndeysaan nu mu ko recevoir.
Ñi commencé di challenge.
Yow loolu noonu ban kii nga ci am, ban contentement?
Ah, kontaan naa torop, kontaan naa torop. Moo ko gisee kay dama kontaan barus.
Ah, léegi yow soo tey soo doon wax Sidi Diop, lan nga koy wax? Ci challenge bi mu ko challenge.
Ah, maa ngi koy Maa ngi nuyu Sidi Diop, di ko sant di ko gërëm. Gis naa kii bi challenge bi ak ñaan bi mu daf ci kaw, gis naa ko, kontaan naa torop ci ñoom, kontaan naa torop.
Léegi Aïcha, mën nañoo xam bébé Aïcha, yow ndax dangaa jékki-jékki soit kon jour boobu ngay njëkk a dem burdu, wala yow dangaa bokk daayira, wala yow lan nga demee ba nga xam ne dangaa bëgg di dem burdu ba tey jii ndam li nga ci am nga am ko si?
Waa dëgg la kay, man dama maa ngi soogay jur boobu noonu laa commencé di doogay dem buur far yàlla nag lii am ci. Xam naa yàlla ba muy bind dafa ne jour premier buur bu muy njëkkee dem buur si lay amee buzz.
Pare léegi nga continuer. Léegi nga dem premier bi rek am buzz, léegi nga continuer, dootoo gëj burdu de.
Ma Moo tax duma mës a fàtte buur bi, dama am jaar-jaar ak buur.
Ah, kon li histoire bind na ko. Ah,
Histoire bind na ko kay.
Bind na ko.
Kii bind na ko, fàttali ma tur ba. Baye Abdou bind na.
Macha allah. Aïssa, li koy mën nañ xam kan mooy sa sëriñ?
Man sama sëriñ, sëriñ Babacar Sy la. Mooy sama sëriñ, mooy sëriñ Babacar.
Kon dangaa judd ci taalibe Cheikh bi, yaru ci taalibe Cheikh.
Waaw, man sama papa kii la, taalibe Cheikh la, mais sama yaay taalibe borom daaru la.
Macha allah. Léegi yow daal nga judd rek jël yoon taalibe Cheikh bi.
Waaw.
Waaw, léegi yow burdu niveau bi ni nga ko doon defee léegi, yow loolu lan la? Ndax Aïssa, est-ce que tamit nekkul da ngay topp mbër yi tam moo tax nga indi niveau bi?
Ah déedéet, dama wax rek, dama wax rek.
Ah, taalibe Cheikh bi seul.
Cheikh Tidiane seul.
Macha allah. Léegi dañ la bàyyi nga soufflé tuuti, ñu ñëw ci ki nga xam ne moom mooy ménagère am. Waaye yow mi nga xam ne yaay ménagère am, dañuy ñëwaat tuuti ci yow parce que gis nañ ne moom xale la. Ñu bëgg a xam yéen bi ngeen jékki-jékkee rek ngeen dugal vidéo bi, ngeen gis ci ay retour, yéen loolu noonu lan ngeen sentir ba mu war a mën a tax yow nga ne yow tey ji yow yaay ménagère am?
Genre vidéo bi dañ jékki-jékki rek, moom ak magam yi ñoo àndoon di dem boobu. Ñu def seen vidéo ci yoon bi comme xale yëpp ni ñuy foowee. Di reetaan.
Macha allah.
Comprendre nga? Noonu lañ demee wee. Ñun tëdd, ñun ñoom bii ñëw sax fekk ñun daanaka tëdd nañ.
Macha allah.
Mag ji Pikine mu dugal ko statut. Ma ne ko Pikine Aïcha da ngeen demoon buur tey? Mu ne ma waa dem nañ buur. Ma ne ko envoyé ma vidéo. Ma dugal ma nag sama compte. Ñu bëri di ma woo, ku nekk di ma woo ci àdduna, fu ne lañ may woowee. Comme man tout le temps maa ngi ci kër gi. Ma ne ko Aïcha yii may sa ménagère.
Macha allah.
Yeneen vidéo yi ci des, le lendemain ma xëy vidéo ko. Ne ko Aïcha attanuma buzz bi, mu ne ma attanuma lii.
Waa attanul.
Beneen bi mu ne ma damay fàq. Bu ma dugalee yëpp sama compte muy gën a kii évoluer. Ma ne ah lii nag àdduna li ñu naan nit ku nekk ak suñu borom fi mu lay jaarale. Xëy na ñu mu bëggee Cheikh Tidiane taf ko ci xolam.
Macha allah.
Papam doon taalibe Cheikh.
Macha allah.
Yar ko ci tamit. Ndax Aïssa dafa jullite. Xale la waaye ñun ñi moo ko gën a jullite.
Macha allah.
Yaa ngi dégg?
Macha Macha allah.
Ñu ko gisee ni waxtu juróom du ko raw. Bëri na kaf, bëri na ree, bëri na foo. Waaye dafa jullite.
Macha allah.
Yaa ngi dégg?
Macha allah.
Ci loolu nag man ak xëy na Cheikh Tidiane moo ko dogal. Parce que nit ku nekk si li nga wax xëy doon ko. Maanaam mu doon dëgg sa xol. Loolu suñu borom dala si jàppale.
Macha allah.
Ndax ñun ñii ñëpp ay murid lañ. Ñun ñëpp papa moo fi Tijaan. Mu ànd ak moom.
Macha allah.
Kon Yàlla moo ko jaarale foofu daal. Yàlla moo ko jaarale foofu.
Macha allah. Macha allah. Parce que tey gis nañ ne da ngay gis ay moroomam bokk, mën nañ ne du ñëpp de, mais ñu bari tey jii ci ñi ñuy dem di topp, da ngay gis ñoo xam ne ay dagg yaram topp ay mbër, ñeneen ñi tamit di topp leneen ak leneen, ñi di topp ay simb. Mais tey jii moom Yàlla xiir ko ci ay aasam, tey ñu mu dem ba xam ne burdu tey soo ko gisee rek sa xel même pas su nekkul sax affaire de gàmm wala nekkul affaire de burdu, tey jii sa xel yëpp ci burdu lay dem. Loolu noonu ban contentement ngeen ciy am?
Ah xanaa kontaan rek. Wax dëgg fa Yàlla kontaan nañ trop. Sénégalais yi ñu ko jëlee, ñi nga xam ne hors Sénégal fu ne la ñu nekk. Ku nekk da ngay woote di rafetlu, di ñaan.
Macha allah. Macha allah.
Te ku amul xolu ki ñaan doo def loolu. Bu sa xol rafetee rek da ngay mën a ñaanal nit ki, dimbali ko.
Macha allah. Macha allah.
Te ay sa xale la, ñaan ñu koy ñaanal donc daf koy jëriñ.
Surtout loolu.
Contentement carrément lañ ci am.
Surtout loolu.
Dëgg fa Yàlla.
Surtout loolu. Parce que tey suñu gisee rek tey ji mën nañ ne avant ñoo ñëw gis nañ ki nga xam ne tamit moom mooy oustaz Modou Fall ndeysaan, muy wax ci moom, te pourtant xale la, peut-être mën na am musukaa gis muy wax burdu niveau yi. Tey loolu noonu tey soo leen koy gis yéen ci seen yéen ñi nga xam ne yéen ay mbokkam, tey lan ngeen di gis xale bi ci ëllëgam? Parce que tey ji mën nañ ne si burdu niveau la commencé, mais ñaanal nañ ko Yàlla muy dem ba ci yeneen ak yeneen. Tey ji yéen lan moo ci seen taxawaay?
Xanaa di ñaan Yàlla mu saxal ko ci yoon bi mu jël, mooy yoonu jub.
Macha allah.
Ndax boo nekkee xale jël benn yoon, dañu ñaan Yàlla mu saxal ko ci. Comme xale la, dañu ñaan Yàlla mu saxal ko ci, gindi ko ci ba xelam daraay caaxaan du ci nekk.
Macha allah. Macha allah.
Yoonu Cheikh bi mu jël nag aaki moo ko engagé ko.
Macha allah.
Comme ni mu koy waxee, dafa jël engagé ay responsabilité.
Macha allah.
Ma ne ko yow yaa engagé Cheikhul Tidiane, mu ne ko waaw.
Dootoo ko defati.
Ma ne ko ay nag fi mu toll ni taxaw na.
Taxaw na.
Kon nag yoonu jub rek la war a jël.
Macha allah.
Waaw, dëggal kese, te Yàlla suturaal na ko ba moom moo ngi ci. Xale la waaye macha allah.
Macha allah. Macha allah. Waaw, kon dañuy ñëwaat tamit yow si soxna si. Soxna si, ginnaaw bi ñu la nuyoo, dañ la bëgg a laaj parce que tey gis nañ ku ci mel ni artistes yu bari génn nañ di ci wax, mais surtout tamit tey dañ daan gis ne Adamo moom su daan génn rek lu négatif la daan génn di ko wax, mais tey ji dafa ñëw jël xale bi apprécier ko, macha allah, wax ci ay wax. Nga gis ne Adamo mi nga xam ne tey mën nañ ne du wax ci koo xam ne waaw mooy loolu, tey mu ñëw rek di wax tey ci ki nga xam ne moom mooy seen rakk. Yéen loolu tey lan ngeen ciy gis? Non, du la jaxasee moom du la def dara.
Non, xëy na loolu tamit c'est normal. Xëy na lu gisee xale bi tamit ak comportement ni mu waxee, xam nga Ñun tombatee te xam nga Adama tamit Yàlla na ko jàmm.
Macha allah. Waaw, mooy loolu.
Bu baax la ndeysaan.
Ku baax la yàgg.
Adama borom baax la de.
Esa da lay paap rek, Adamo da lay kii rek.
Waaye borom baax la mooy doo bàyyi mu sedd rek.
Mais laal ko, laal ko. Ah, ci Adamo. Ah, kon léegi yow ñeme ko. Léegi yow soo gisee li ci Adamo di wax ak yooyu noonu, yow nan nga koy gisee? Te moom daw na.
Adamo xam nga taalibe Cheikh la, tijaan la, te moom tamit nëbbu ko.
Macha allah.
Donc bu gisee nit di wax ci moroom mu nekk moroom mbokku taalibeem, ñu doon ay tijaan ñun ñëpp, mu wax ci wax ju rafet, dañ koy kontaan rek ne ko tontoo Adamo, li nga wax dégg nañ ko, Yàlla na la Yàlla fay.
Waaw, macha allah.
Juste ça.
Voilà, foofu ngeen di yam. Kon Adamo, gars yi daw nañu res. Kon léegi yow li nga wax baax na, continuer tamit aussi ngeen jàppale xale bi bu baax a baax.
Non, daw ñu res de. Daw ñu res de.
Ah,
Maanaam dañoo lim def nice quoi, mais daw ñu res nag.
nice, mais maanaam apprécier ngeen lu mu def comme ni sénégalais.
Waaye waa nice na torop quoi.
Mais tey jii soo leen gisee tey jii sa rakk ñëw rek, sénégalais yëpp ñëw bëggee ko nii, macha allah, yéen loolu noonu lan la si yéen?
Waaw. Ci yaay ji lañ njëkkee. Exemple yaayam bi ko jur. Man greffage bu ma teg moom ko jaay.
Macha allah, macha
Du changé, mën na joxe lekk, mën na joxe ñam.
macha allah, macha allah,
Comprendre seen waa ay doom yëpp nii lañ mel, dañoo bari jàmm. Ba pare bëgg nit tamit teg si.
macha allah, macha allah,
Ménageur bi tamit ñëw na dandu ma kenn du moom. Ci borom teint noir bu baax.
macha allah.
Mu niveau rek. Moom tamit mu nekk xale bu kii quoi, xale bu baax, parce que tout le temps damay ñëw seen di ko fekk.
Kon daal en tout cas.
Mu nekk tamit xale bu baax, xale bu bëgg nit.
Macha allah,
Nday bi jurul doom boo xamante ne bëgg nit, te am na yeneen yu des yu bari ci ay doomam, te ñu ngi koy xaar ñun ñëpp incha allah.
macha allah. Kon suñ déggee ni nga waxee, day mel ni rek kon dañ naan dara nekkul hasard, parce que tey jii nit yàgg na fi dem burdu, ñun ñi bañuy xale ba tey dañuy dem burdu.
Billaay.
Tey jii duñu génn ñëpp dañu joxoñ ci burdu, parce que yàgg nañoo génn di dem burdu, si taalibe Seex lañ juddu. Mais tey gis nañ moom wax na ko sax, nee na première fois bi nga xam ne moom ci la génn, jour boobu noonu la njëkk a dem burdu, te jour boobu noonu la ko Yàlla taaj. Tey loolu noonu warul mën a nekk loo xam ne hasard la. Tey soo leen doon am lenn loo xam ne noonu ngeen koy taxawoo pour mu nekk continuité ci avenir am, lan lay doon?
Billaay. Dañ koy taxaw naa te dañ koy gën a taxaw ba du nekk xale bi nga xam ne day changé wala day sànni golo.
Incha allah.
Comprendre?
Incha allah, incha allah.
Parce que exemple nday bi jurul doom bi nga xam ne day changé jikko wala mu indi beneen jikko wala mu mel ni ko neex, amul.
Macha allah,
Surtout soo ko fréquenté ngay gën a xam ko, ndax ay at lañ xamante, ay doom yëpp bokku jikko ba ci jëkkëram tamit ñoom ñëpp a baax, amul kenn.
macha allah, macha allah,
Mais moom dañ koy conseillé comme si que bu mu changé, àndal ak sa xarit bi nga doon àndal, bu la dara changé, yaa ngi ni bës bi instant bi ci gàmmu bi loolu la ñëpp
macha allah.
Te nu ko
toog.
Non, attanu ko.
Comprendre? Mais instant attan na ko ndax ñun ay magam ñu ngi taxaw, ñu ngi toog.
Ah ah. Waa léegi yow bës bi Aïcha, bës bi attan nga ko wala attanoo ko?
Ah,
Aïcha, sigi sigi xool caméra, attan nga bës bi wala attanoo bës?
antanu ma ko woon, waaye léegi antan naa.
Kon nag yéen a ko dégg na, Aïcha nee na léegi attan na ko. Ah, léegi attan nga bës bi. Léegi dañ lay laaj, yow yaa ngi dem burdu ba tey wala?
Waaw, maa ngi dem buudu tay rek, daa am fiñ ma invité.
Ah, léegi ay burdu yi daal léegi ay niveau la, dañ lay invité ngay dem ak a léegi kañ ngay ñëw Zac Mbao?
Buudu niveau.
Zac Mbao ci boobu man damaa bëgg dernier burdu bi incha allah nga ñëw burdu Zac Mbao, burdu imam Guité.
Dernier buudu de dañ ma invité.
Ii, kon jiitu nañ ñu.
Ah, fekkee daal teel naa ñibbisi, mën naa ma jaar foofu.
kenn du mer daal yow.
Yow fan ngay kii?
Ah, man maa ngi burdu Zac Mbao.
Zac Mbao ci fan?
Waaw, ci imam Guité.
Ah, suma mën naa ma jaar.
Dernier burdu, ah, dernier burdu.
Waaw. Waaw, mooy ginnaaw suba.
Kon mooy gannaaw suba.
Waaw.
Kon nag ñoo ko déggandoo, imam Guité, burdu bi dernier burdu, Aïcha nee na dina ñëw incha allah.
Dina ñëw, mën na am mu ñëw,
Ah, mën na am neel damay ñëw rek.
Su fekkee teel naa ñibbisi.
Su fekkee teel nga ñibbi si di nga ñëw.
dina ñëw.
Waaw, incha allah. Ba léegi dañuy ñëwaat tuuti ci ki nga xam ne moom mooy ménagère am, comme niñ ko waxee, parce que tey dañuy gis xale bu ci nekk ak nu muy génnee. Dañuy gis xale bi lii lay wax, ñu jël ko def ko buzz, keneen ak keneen. Mais dañoo gis ne xale bi dafa ñëw rek, su bañ duggee ci kër gi ñun xam nañ ne xale bi encadré ngeen ko, macha allah. Tey loolu noonu tey lan la?
Genre éducation la rek, parce que éducation de base mooy lépp. Nit boo yore ay doom dañ leen yar, te ñoom seen papa macha allah daf leen yar, comprendre genre loolu moo nekk si kër gi rek.
Macha allah, macha allah.
Jullite yaru rek la, toog du dem fenn, foo kaf ànd, loolu lañ fi dundee. Ay si loolu la judd, donc loolu la xam.
Macha allah, macha allah.
Li muy def nii da koy def sans gêne, day kaf, day foo, day ree sans gêne, comprendre nga?
Dafa naturel, dafa naturel, dafa naturel.
Loolu lay dundee daal en fait. Loolu moo tax mu mën a nekk si harmonie bi.
Dañu ñëw tuuti si magam bi, xaaral ma jox ko micro bi, ma jox ko bi ñaawaa jël. Léegi moom ñi la àndaloon, n'est-ce pas, yéen la àndaloon tey jii ba vidéo bi viral.
Waa man la àndaloon.
Tey yéen ñoo ne ba ngeen koy def, yéen da ngeen see xalaatoon lii wala?
Waa dëgg. Ñun lii bañ koy def prévoir uñ ko vraiment. Dañoo ñëwoon rek
Am sama benn xarit bu nga xam ne moom laa bokkal liggéey. Si kon xam nga damay def formation. Léegi mu ne ma ne ko que ne man dama bëgg a dem Burdu. Léegi mu ne ma waaw, man am na sax ku ma jot a dem Burdu barki démb ci côté pharmacie bi. Ma ne ko ah, ma ne ko waa léegi suñu wàccee dinañ ànd nga ñëw jël suma ñu dem Burdu ba. Léegi nag biñ ñëwee, ñun bi ñuy ñëw sax Yàlla xam na ne ba ñuy ñëw Aïcha dañoo bëggoon mu bañ ñoo topp. Billaay wallaay. Gis nga ñëw nañ ba kii xoolal xaritam, sama xarit bi mu ngi nii.
Waaw.
Xoolal bi ñuy ñëw dañoo ñëw ba fii ne dañuy làkkatu Aïcha ndax moom daf ñoo mën yàgg topp, day toppee rek, dafa mën toppee. Waaw, moom dafa yàgg bëgg a ànd ak ay magam. Léegi mu topp ma, ma ne ñii nañ làkkatu gaaw ñu daw jaaree yoon bii nii. Moom daal mais moom nag gis nga su xasee ba décider pour topp la, yow boo duggoon ci kër jinne sax moom dina dugg, da ngay tourné rek gis ko sa ginnaaw. Si la ñëwee dugg, ñu jékki-jékki tourné rek gis ko, ñu ne oh Aïssa ñëw na, mais comme que Burdu la mënuñ ko xaa bañal. Mais vidéo di vidéo woon Aïssa mi di ko vidéo woon yàgg na si ñun, ndax ñun dañoo tàmm ñu toog entre nous, entre copines, ñuy vidéo wante. Léegi si lañ demee si yoon bi noonu bañ dem ba ci côté pharmacie ba. Niñ demee ba egg si côté pharmacie ba, si lañ jëlee téléphone bi sama xarit bi ñu naan awandooy, mu jël téléphone bi di vidéo Aïcha, ne ko waa Aïcha fan lañ jëm nii? Si la commencé nan Burdu niveau taalibe Cheikh dëgg moom affaire bi dakaa choqué sax, ndax ñun yaakaaruñu woon ne affaire bi dina egg fii. Man damaa jël après si la awandooy statué ko mu mentionné ma, ma gis affaire yi, affaire bi neex ma, ma reetaan. Léegi ma ne ko seen ma ko naturellement, mu envoyé ma ko, ma jël ko statut ko, ma gis sama contact xaaj bi yëpp naan ma sen sen. Sama xel bi ne ma lii de xam naa su ma ko dugalee TikTok lii dina bëri kii nii. Si laa jëlee vidéo bi dugal ko TikTok, mais c'était pas prévu. Ñun xanaa kontaan rek, kontaan si sénégalais yi ak képp ku vu vidéo bi, ku ko aimé, ku ko abonné, képp ku kii si vidéo koo xam ne vidéo bi bégal na la daal, ñu ngi kontaan si yow.
Macha Allah, parce que gis nañ tey jii am na vidéo, mën nañ ne chaque burdu nit ñi dañuy dugal ay burdu. Gis nañ fi ay burdu direct. Gis nañ fi ay ustaas yoo xam ne dañuy dugal burdu, mais vidéo boo xam ne même pas la une semaine nga gis mu def 4 millions de Succès boobu mbay si moo toll wala?
Waaw, 4 millions. Xanaa yoonu sëñ kii rek, sëñ Cheikh, waaw, moo mel noonu. Waaw, ku leer xam naa moo ko dugg rek ñu jaarale ko si, ndax nit ku def kii nii première kii bi affaire bi si la évolué. Gis nga 4 millions bu muy wax noonu, soo demee xool si suuf 4 jours la def.
Macha Allah.
4 jours, maanaam boo doon décortiquer chaque jour 1 million.
Chaque jour 1 million.
Waaw, 1 million. Kon loolu Cheikh Tidiane moo ko waral. Waaw, dañuy gën a sant rek, di gën a saxal suñu bopp si Cheikh Tidiane. Waaw, di gën a bëgg taaliba Cheikh, di gën a doon taaliba Cheikh.
Merci beaucoup. Kon xaaral ñu ñëwaat tuuti ci kii, ci ménagère Aïcha. Léegi ménagère, léegi ñun tey li nga xam ne moom moo xam ne moom lañ la yéen a àndoon toogal. Kon léegi dañuy ñëwaat tuuti ci ki nga xam ne moom mooy ménagère bi, parce que gis nañ ne tey jii ay xale dañuy génn ñoo nga gis ay maison de production nekk ci man mi dama ciy nekk keneen ak keneen, mais tey jii moom su ko maison de production soxla woon yéen loolu noonu ndax di ngeen ko accepté?
Waaw, genre loolu day dépendre si début rek ñu ñuy waxante ak ñoom, parce que lépp day dépendre si communication la base. Tu comprends? Si loolu lay dépendre rek. Ñoom bu ñu woowee li ñu bëgg, bu fekkee méngoo na ak ay li nga xam ne moom lay dund ak ay waajuram aussi tamit li ñu nangu, genre si loolu amul problème, voilà.
Parce que gis nañ ne tey jii kon comme ni ma la laajee noonu laa la, parce que dañuy gis ne xale bu ñëw rek ak quel que soit nag nu mu ñëwee, parce que xale bu nekk da ngay gis xale bu nekk nga xam ne noonu lay ñëwee, buzz bi foofu noonu lay àgg, même pas affaire, parce que lii xam nañ ne burdu la, burdu après burdu dafay passé, comme ni ko Adamo di waxee, buzz burdu la, après day passé ñu nekkaat ci leneen. Te tey jii war nañ koo mën a jàppale ba mu dugg ci ay maison de production, parce que ay xale yi nga xam ne am nañ ñoo xam dañuy fayeeku ay millions ci loo xam ne signature lay nekk wala leneen ak leneen loo xam ne tey benn série dañuy jouer. Kon moom mi c'est normal tey bii mu ñëw dugg si, parce que ñëw na ak loo xam ne talent la, talent boo xam ne jàngu ko, loo xam ne dafa ñëw rek, mën nañ ne don la ci moom. Léegi yow tey maison de production yi soo doon wax ak ñoom, lan nga leen di wax devant la caméra?
Ah, genre di leen wax que ñoo ngi leen di xaar, ku ci bëgg a jël Aïssa pour mu produire, soit muy série, soit muy quelque chose d'autre, publicité ou pas.
Surtout publicité.
Voilà, moo ngi fi. Après ñoom bu ñu contacter rek.
Incha Allah. Léegi numéro bi nga xam ne tey jii képp koo xam ne yaay maison de production, dañuy bañ a nag tudd ay maison de production yoo xam ne di def publicité, mais maison de production yi ñoom ci seen jëmmu bopp war nañoo mën a xam ne tey jii dañoo war a ñëw pour jàppale ki nga xam ne moom mooy xale bi, parce que tey gis nañ ay xale yi nga xam ne dañ leen di jël Te tey jii mën nañ ne ëpp ñu xale bi nga xam ne moom mooy Aïcha mi talent. Tey numéro bi ci boppam nañ ko jël bàyyi ko ci baaru écran bi. Képp koo xam ne soxla na Aïcha pour dugal ko sa maison de production, pourquoi pas tey ñoom ñëpp ñu war a mën a ñëw jàppale xale bi parce que am na talent. En plus niveau la ngeen jël numéro bi ci baaru écran bi. Aïcha, ñu ñëwaat ci yow tuuti. Aïcha, gis nañ ne léegi nee nga attan nga buzz bi, amul problème, nangu nañ. Mais Aïcha, yow jàng nga alxuraan?
Waa, jàng naa alxuraan.
Aïcha, alxuraan gis ngay jàng da ngaa ko rek français?
De damay jàng France, jàng ouverture moom damay jàng France, mais vacances yi lay jàng arabe, mais ren moom jànguma arabe.
Jàngoo arabe, lu tax jàngoo arabe? Mais sori nga ci arabe bi.
Tuuti rek.
Macha Allah, tey gis nañ tey seen waa kër témoignage yi nga xam ne témoigné nañ la ko waa carrément di wax ne Aïcha ndeysaan du faat waxtu julli, parce que tey gis nañ ne ay magam jëmm sax nga leen di gis tey ji dañuy faat waxtu julli. Ku la xool gis ci yow leeru taalibe Cheikh bi, macha Allah, dañ koy gis ci yow. Léegi yow Aïcha, loolu noonu yow alxuraan bi nga xam ne yow danga kaa jàng, ndax yow loolu noonu moom moo tax tey ngay dem burdu wala?
Waa, loolu moo tax may dem burdu, loolu moo
Yow da ngaa judd rek nekk taalibe Cheikh dem burdu?
Ah, man daal ba ma.
Aïcha daal loo wax rek Aïcha reetaan la. Léegi Aïcha, gis nañ la yow dangay nee nga su vacances ngay jàng arabe, après léegi yow su xam ne école de petite bi, yow français ban classe nga yem?
Man France déwén sixième laay def.
Dem si ngeen nga def, macha Allah, kon ko aay nga, ku mën nga. Léegi yow kon li ma laaj sànq sa ménager moom laa lay laaj tey, su amoon ay yi nga xam ne mooy maison de production yi, gis nga yow say morom dañuy nekk di théâtre, macha Allah, yow tey jii idée kii boobu am nga ko, talent boobu, tey suñ la jëloon dugal ci biir série?
Waa, am naa talent boobu kay, am naa boobu talent.
Am nga boobu talent. Aïcha nee na am na boobu talent. Kon nag maison de production yi élément ba ngi nii. Waa, ginnaaw bi ñu déggee ni ngeen waxee, yow mi nga xam ne yow yaay ménagère am, tey jii suñ la doon wax tey jii wala boog soit ñuy wax yéen nan ngeen koy encadré, rawatina ci ñi nga xam ne ñoom ñi nga xam ne ñooy maison de production yi, tey jii loolu lan nga ci indi?
Genre daal ku ko soxla tamit xamal leen que Aïssa am na staff bu bien, entourage boo xam ne tey négligé wuñ ku ko soxla.
Macha Allah. Macha Allah. Macha Allah.
Aïssa dina joxe ay numéro yoo xam ne si leen di contacter pour disponible, bu fekkee disponible nañ wala genre dara.
Macha Allah. Macha Allah. Kon Aïcha, dégg nga sa ménagère nu mu ko waxee. Léegi nag numéro yi, jox ñu numéro yi.
Ni premier numéro bi 77 478 43 10.
478 43 10.
Deuxième numéro bi 77 070 63 77.
Ñaari numéro yi daal képp koo xam ne wana dina disponible. Ñaar yëpp am na WhatsApp?
Waa, am na WhatsApp.
Ñaari numéro yëpp am na WhatsApp, incha Allah. Macha Allah, ñoo ko gisandoo, gis ngeen Aïcha joxe na numéro bi nga xam ne wala boog numéro yi nga xam ne képp koo xam ne mooy maison de production yi, pourquoi pas publicité, pourquoi pas li nga xam ne tamit moom mooy li nga xam ne moom mooy série yi, ñooñ ñi si nekk tamit ëpp ñu ko talent, ñi jàpp ci bu baax a baax. Numéro yi appel nañ leen ko defal ci baaru écran bi. Kanta man nag maa ngi nuyuwaat ñëpp di wax nag Cheikh Tidiane seul.
Taalibe Cheikh dëgg.
Taalibe Cheikh dëgg. Macha Allah, ménagère, xam naa ne yow yaay jëkk a tëj, léegi tëjal ñu xool rek dafa la ngay tëjee.
Maa ngi remercier ñëpp di wax ne dégg nañ ñaan ñaanal Aïssa yëpp, képp ko ñaanal Yàlla na ko suñu borom delloo.
Amin yaa rabbi, amin.
Ñëpp si kër Sénégalais bu baax.
Amiin waay.
Nekkoon ñu bañ ko faale.
Amiin yaa
ñu bañ ko lijjanti, waaye Yàlla na leen Yàlla fay. Merci beaucoup en tout cas.
Macha Allah. Kon ay sa alal sa copine, ki waral coow li, ñi ñoo waral coow li de. Aca léegi tëjal.
Ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax, surtout ñi def challenge Aïssa bi, ñi toppaat kii bi, ay ñi ñoom Sidi Diop comme ni mu ko waxee sànq, ay ñoom Mame Ndiaye ñi.
Dama baax na. Soxna si, léegi yow ginnaaw bi ñu waxee lan ngay tëjee?
Ñëpp di sant ñëpp, di leen wax ne leen yal na ko Yàlla gën a jàppale. Di nuyu ñëpp nag, waa Kër Mbaye Fall tamit jàpp nañ ci, di leen nuyu ñoom ñëpp, di wax tamit kenn du ñoom, ndax ñoom ñoo gën a jàpp ci combat bi, tax mu gën a góorgóorlu. Yal na Yàlla def jàmm.
Macha Allah. Waaw, comme nag niñ ko waxee, xam nga rek Kër Mbaye Fall yaatu, ñun Kër Mbaye Fall dañuy tiitaroo, Kër Mbaye Fall seul. Kon Aïcha, looy tëjee? Kaabeeb seul, kaabeeb yaatu, am na lépp.
Waaw, man nag maa ngi tëjee.
Ragal fi dëkk. Ginnaaw bi nga xam ne gis nañ soxna si nu mu tëjee tey jii, ku ñëw fii rek xam ne ñoom macha Allah, ñoom tamit ay nit yu ñu yar laaj, comme niñ ko waxee rek ci Aïcha. Kon léegi dañuy bàyyi Aïcha Moom tamit aussi mu tëj. Aïssa, tëjal.
Man nag maa ngi tëjee di sant sama yaay, di ko gërëm, ndax aw ma fayam, maa ngi koy sant di ko gërëm.
Macha Allah.
Teg ci nag sama papa, di ko sant di ko gërëm, ñoom ñaar ñëpp aw ma seen fay, maa ngi leen di ñaanal heure bu ma jullee.
Macha Allah. Macha
Teg ci nag sama ñaari mag yi muy Amina ak Pikin, di leen sant di leen gërëm.
Macha Allah.
Amuma sax seen fay ñoom tamit.
Macha Allah.
Ak seen ñaari xarit yi muy Nday ak Awandooy, di leen sant di leen gërëm, ndax ñoom ñoo tax ñu dem Buurdu ba.
Macha Allah. Macha Allah.
Surtout maak nag Nday moo tax ñu dem Buurdu ba, ndax moom moo ñëw nee nañ ñu dem Buurdu côté pharmacie ba.
Macha Allah. Macha Allah.
Maa ngi leen di sant, awma seen fay. Teg ci nag mooy temps Oumy Ndiaye mi di rek di ko sant di ko gërëm ak temps Nday Xadi.
Macha Allah. Macha Allah.
Ñoom nag ñooy sama xarit yaay, presque meilleur ami sama yaay. Fépp mu soxlawee ku ko soutenir rek, ñoom ñaar ñooy ñëw di ko jàppale, di ko xoma di ko defal daal.
Macha Allah. Macha Allah. Ah.
Teg ci nag samay maam ak samay ñoom bàjjen, ñoom temps wuri, temps nene, samay famille yaay ak papa yëpp, maa ngi leen di sant di leen gërëm. Ak maam Xadi, mooy maam Xadi moom mooy sama maam bi jur sama yaay. Démb rek la fi mujj, ndax bëgg ma rek ak bëgg ñu musal ma ci cat ak bët làmmiñ. Di fi ñëw rek naan ndaya bi kiiwal sa doom bi kiiwal, ndax bët yi baaxul, di wax rek.
Macha Allah. Macha Allah.
Maa ngi koy sant di ko gërëm, di sant mboolem jullit ak Sénégal, di sant nag samay rakk, mooy Mamare ma sëy ak Abigay, mooy ki topp ci ki man ki ma topp.
Macha Allah. Macha Allah.
Mooy ki topp ci Pikine mi. Maa ngi koy sant di ko gërëm ak sant sama caat bi, mooy man ki topp ci man.
Macha Allah.
Maa ngi leen di sant di leen gërëm, awma seen fay, kontaan naa trop.
Waaye Léegi sa yaay petit société bi mu la tuddee nag, yow waxoo lool, sa yaay da lay mere.
Ah waa waa Di Di bëgg nag di wax nag, képp ku bëgg di jënd ay cheveux rek, gisoo cheveux kii ta Zeyna périgam bu rafet bi, heure bu mu périg bu mu takk rek sama yaay ko jaay.
Da lay mere.
Di Waa mu ngi ko tuddee Aïcha Mamare, man ak mooy caat bi ki topp ci man lañ ko tuddee.
Te yow lañ tuddee boutique
Billaay man lañ ko tuddee ak moom. Ki bëgg cheveux bu rafet rek na nga ñëw commandé ci Aïcha Mamare jënd, te cher, moins cher te original la.
Ah, kon nag mbokk yéen a ko dégg doon, nee na Aïcha Mame Marème comme xale bi ko xool rek xam ne talent kese la, parce que déjà rek soo leen gisee ni nga xam ne moom da koo publicité, te pourtant loo xam ne lu naturel la ci moom tamit, ñu ciy jàpp bu baax a baax. Numéro yaa ngi noonu, ñu joxewaat ko, mu ngi ci suufu baaru écran bi. Kanta man nag maa ngi nuyu ñëpp di wax gudd niveau.
Taalibe Cheikh dëgg, Cheikh Tidiane.
Waaw, ñuy remercier waat sama yaay bu baax, parce que suñu amee demee ba lii toll fii nii grâce à sama yaay, parce que daf ñoo ñaanal, daf ñoo ak sama papa tamit, manqué luñu dara. Moo tax Aïssa nit ñi nekkee ci internet bi ñi naan ay dañ koy defar ay ket yooyu noonu, Aïssa soxlawul ket, ku koy defar danga koy defar te Yàlla rek tax, parce que manqué luñ ko dara daal. Boo xoolee ay ak situation ak kër gi di nga xam ne Aïssa mi nekkul xale boo xam ne dañ koo bàyyi noonu noonu daal. Fa xam lépp lu mu bëgg mu ngi dox ci moom. Ñuy ñaanal sama yaay bu baax, di ko sant di ko gërëm, parce que lépp lu ñu am ci àdduna
Non, mais tamit foofu noonu tamit dama la fay dogaat bu bari, parce que tamit nekkul ne cagnotte dañ koy jël rek lancer ko benn xale boo xam ne soit dafa nekk ci jafe-jafe wala dara, mais moom il est temps tamit aussi ñu, parce que tey ñi am na ñoo xam ne dañ leen fiy lancer cagnotte, nekkul ne dañuy nekk ci dara rek, mais c'est normal tamit ñu def cagnotte ay millions yëkkati ko teg ko ci loxoom, comme niñ koy defalee yeneen xale yi nga xam ne tamit ñoom da ngay gis xale boo xam ne ci leneen lay dox, mais dañ koy yëkkati defal ko cagnotte. Mais kon cagnotte boobu noonu c'est normal, ay ñoom Mame Ndiaye Savon, ñeneen ak ñeneen jàpp ci li nga xam ne mooy cagnotte bi, ñu mën kaa jàppale si jàngam ak leneen ak leneen, malgré que ne nag ñu ngi koy fayal jàng, mais c'est normal ñu yëkkati ko yóbbuwaat ko feneen.
Waaw, c'est normal, war nañ ko defal loolu comme ni ko Adama waxee rek.
Macha Allah.
Mais xam nga tu comprends, am na ñoo xam ne ñu ngi feebar tëdd hôpital, amuñ luñ kiiwee, am na ñoo xam ne ñu ngi pauvre, yoruñ dara. Xam nga cagnotte boobu noonu mën nañ ko dajale jox leen ko, ñooñu tamit soxla nañ loolu. Mais dañuy wax comme ça cagnotte boobu ñuy kii nii, ku ko yéene daal na ko defaral rek, mais Aïssa manqué wul dara.
Macha Allah.
Waaw.
Tàggatoo, kontaan naa trop ci seen déplacement bi, rafetlu naa ko, di remercier sama ndey ak sama baay, samay parents. Kontaan naa trop ci ñoom, ndax ñu egsee fii ñoom ñoo tax. Kontaan naa trop, awma seen fay vraiment, je parle moom. Di remercier Sénégal yëpp, ndax ñoom tamit su dul woon ñoom tamit duñ egsi fii. Kontaan nañ trop encore une fois. Di leen wax nag, ku bëgg ay cheveux yu baax rek, ñëwal si Aïcha Mame Marème Bouté Xeer. Sama yaay muy jaay cheveux yu baax yooyu, yu rafet yooyu. Ok.
En tout cas daal aw ma seen fay, Sénégal yëpp maa ngi leen di kii, ñu leen di wax nag Kër Mbaye Fall sër taalibe Cheikh dëgg.
Ñuy waajal burdu niveau gàmmu niveau, gàmmu niveau la ñuy waajal.
Ak dal niveau yi.
Ah, di leen wax nag kontaan naa trop seen déplacement.
Aïssa, ba di nga gàmmu ji?
Waaw, dinaa gàmm, gàmm niveau, damay gàmm ji de.
Dal ban dal ngay dal?
Dalu niveau.
Fan la, fan ngay dal?
Maa ngi dal ci Daaru Minam.
Ah.
Quartier Minam.
Mais Aziz Ndiaye invité Aïssa ci gàmmu.
Ah, incha Allah maa ngi koy xaar mu invité.
Incha Allah dina la woo invité la.